May kontaan torop ci ñëw bi ma ñëw fii, di kontaan ci journée bi nga xamante ne dañ ko jagleel daara yi, ndaxte daara ci la ñu sosoo, daara moo sos àddina, daara moo sos islam, te daara dafay demeurer. Donc kontaan naa torop ci journée bi. Defe naa ne ñi comprendre woon ñëpp tey comprendre nañu. May ñaan Yàlla, Yàlla saxal li, may ñaan Yàlla ñu ko fi def ay ati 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 at. Dama kontaan ci taxawaay bi nga xam ne xale yi taxawee nañ ko tey, parce que siggil nañu daara. Ñun parents yi kontaan nañu torop, parce que gis nañ tamit sëriñ yi nga xamante ne ñoo leen di jàngal, taxawaay bi ñu taxawee. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jàppale ci loolu. Te daara moom dafay demeurer, day rester, daara moom day continuer, daara luy continuer la. Njëriñ li ma ci gis mooy xale yi am nañ ci yar, xale yi am nañ ci diine, parce que xale yi jàng nañ loo xamante ni ñun jànguñu ko. Xale yi am nañ jikko boo xamante ne ñun amuñu ko. Kon ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na loolu sax.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu wasila Cheikh Abdourahmane Camara. Ñun ñii nag, ñun ñooy comité des sages, ñun ñoo nekk ak xale yi si biir daara ji. Ñun ñooy mag ñi nga xam ne ñoo nekk ak xale yi si biir daara ji, di tàggatu ci kaw daara, ci daara ji, di fa waxtu, di fa saytu alxuraan. Njàng mi daal, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndaxte daal lépp loo xam ne lii réeroon nañu ci suñu diine, fi mu ne nii xam nañ ko. Waaw, xale yi tamit ñi ngi ñuy jàppale, di ñu xam ne ñun ay mag lañu, te njàngu mag naqari naa def, waaye xale yi ñu ngi ñuy jël di ñu tàggat, sëriñ bi di ñu tàggat, ba fi mu ne nii daal sant nañ Yàlla, ndaxte lu ñu bëgg a taxawee suñu wàllu diine daal ñu ngi koy taxawee, alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu doom yi moom dañuy sant Yàlla, macha Allah, macha Allah, ndaxte daara ji képp koo xam ne ki fi sa doom nekk na fi rek da ngay sant Yàlla. Waaw, parce que jàngale bi nekk ci biir daara ji, man de néew ma amul ci benn daara, mais xam naa ne daal mën nga wër 100 daara, boo egsee doo ko gis, parce que xale yi am nañ yar, am nañ diine, tàggat nañ leen ci fulla ak fayda, ci loolu rek lañ leen tàggat. Waaw, fu ñu taxaw daal mën nañu xam ne doom ay ndongoy jullit lañu, ay xale yu jullit lañu, seen loxo set na, mën nañu taxaw fu ne te rusuñu leen a présenté.
Daara ji mu organisé woon bés bi muy daara Cheikh Abdourahmane Camara, ñu ngi ko taxawal ci 1995. Kon booy seet boobu ak léegi def na 18 ans, 18 ans yoo xam ni mi ngi yëngu ci daara. Daara ni ko mag ñi, magi réew mi doon taxawee, loolu moom daara ji ci la lalu, mooy tarbiya, tarxiya ak tasxiya. Maanaam jubluwaayu daara mooy fexe ba nit ki jubóog boppam ngir mën a jubóog boromam, waaye itam jubóog environnement bi nga xam ne ci la nekk, ndax ab julit defar da ko war fépp fu mu mën a fu mu nekk. Moo tax daara ji di yëngu ci jàngale, waaye di yëngu ci yeete, di yëngu ci former, waaye woo ñëpp. Maanaam du daara boo xam ni dafa xatal. Maanaam ci réew mi ñi yëngu ci wàllu diine yëpp wala famille religieuse yëpp, boo ñëwee di nga leen fekk. Benn yoon mooy yoon yi mag ñi nekkoon, ak fu ñu ko mën a nekkee rek benn yoon la, mooy tarixa, mooy tasawuf. Kon ci yoon woowu la daara ji nekk, di yëngu nag ci wàllu social it, ndax daara ji yemul ci jàngale ak yeete, waaye dina former ay ndaw ba mu amal boppam njëriñam, amal ko askan wi mu nekk. Bu ko defee loolu it daara jaa ngi ciy yëngu. Mi ngi yëngu tam ci wàllu faj, ndax it dañoo nemmeeku ne réew mi problème la fi, problème de santé problème la fi, ndax it hôpitaux yi cher na, te daanaka réew mi tamit xëy na doole gi demeewul noonu. Moo tax ñu yëngu ci wàllu faj. Alxames bu nekk daara ji dana faj lu toll ci ay milliers de personnes, waaye ci faj moo xam ne faju reen yi la.
Waaw, tey dañu ñëw pour tontul daara, ndax xam nga jamono yi passé yëpp média yi ak ñu dul média yi sax ñu ngi dal ci wàllu daara, te dal bi mooy di wane li ñaaw ci daara. Te daara nag ku wane ku am lu ñaaw sax am nga lu baax, te daara boo ko xoolee léppam baax na, ndax daara bi génn Serigne Touba mu nekk bindkat, nekk borom xam-xam, nekk xalaatkat, nekk defarkat, nekk nitu Yàlla, daara boobu mënul bon. Daara bi génn El Hadji Malick moom itam muy bindkat, di borom xam-xam, di nitu Yàlla, defar ñu bari, daara jooju mënul dellu ginnaaw. Li fi nekk kay mooy xëy na li daara yeyoo lañ ko joxut, ndax itam ay citoyen lañ nekk ci réew mi, yore institution boo xam ne génn na ay nit, ay nitu Yàlla, joxe ay preuve am. Jàpp naa ne daara jooju dañ ko war a dimbali. Ñàkk koo dimbali nag seetaan ko, waajur yi seetaan, ndax da ngay joxe sa doom ba pare seetaan bàyyi ko fa. Jullit itam ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen wërsëg, kenn jógul dimbali daara, ñun ñëpp ñu seetaan daara. État bi itam li ko waroon dëgg ci daara dafa ko loolu. Il faut que xale yi sonn, il faut que ñu yalwaan, lii rek moo ko waral. Ñu jógoon nag pour wan leen na leen daara am na lu baax, moo waral génn bi ñu génn tuddee ko Wax jot na. Daanaka li ci def moom sonnuñu, parce que daara loolu rek la mos a am. Daara li muy jàngale mooy jàngal xale bi ba mu xam, mu yar ko ba mu yeewu, mu xamal ko. Loolu mooy taxawaayu daara. Dina ko jàngal, dina ko yar, waaye dina ko yee. Ñett yi daal mooy programme mu daara. Boo xoolee ci xale yi, loolu nga fay fekk. Gis ngeen xale yi ñëwoon di wane ci wàllu war fas, ni ko Yonent bi alayhi salaam jàngale. Taar boobu mu génn ak ni ñu maîtriser li ñuy def, loolu yëpp day wane ne daara li mu amee lu baax la ala kulli haal. Kon pour defar leen, génn leen, du woon lu jafe lool ci ñun, parce que loolu rek moo nekk ci daara, incha Allah. Li ñu leen di wax rek mooy dañoo juum. Képp ku wax dal ci daara da nga juum, wala boog xamoo daara, wala boog am na leneen loo tax a jóg loo xam ne bokkul ak dimbali ndongal daara. Daara situation bi mu toll, nguur gi bokk na ci, parce que daara institution la comme yeneen institution yi. Kon bu ñu amee budget bu ñuy jox ci yeneen institution yi, dañ ci war a boole daara. Daara ci am wàllam, daara amu ko. Parents d'élèves yi jël seen doom indi jox ba sëriñ daara, du ñu fay, du ñu fay. Dañuy ñëw jox la seen doom rek, daal dina la yaxam laa la laaj yomal xiyaam, duñ la jox dara. Alors sëriñ daara bi war a lekk, war a naan, war a faju. Ndongo li war a lekk, war a naan, war a faju. Gouvernement bi dimbalu ko, parents yi dimbali wuñ ko, jullit yi Yàlla dénk wërsëg tam dimbaluñ ko. Mais fokk yalwaan am. Bu ñu bëggoon yalwaan bañ am, dañuy jël subvention di ci dimbali borom daara yi. Daara laajul lu bari, loolu rek la laaj. Bu ñu dimbalee ndongal daara yi rek, dimbali sëriñ si rek, dootuñu gis yalwaan, te incha Allah dinañ gis résultat daara, ndax daara moom yàgg na gën a résultat, incha Allah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.